Ñu demee ba innovation bi ñu doon wax am ci, ñi ko yore di ay intellectuel, xam ne jamono dafay dox, il faut nga dox sa doxinu jamono pour mën a dëppoog sa jamono bala la temps bi raw, ndax dafay dox lu gaaw a gaaw. Ñu gis ne jaadu na, rafet na ñu signé ay convention ak institut islamique boo xam ne bii ci wàllu finance lay yëngatu. Ndax itam Xaji Maxtaar wax na ko sànq, Maam Cheikh El Hadji Malick ku bàyyi woon Yàlla xel la, demoon na ba lekkatul yàpp xar ndax da wóoluwul ki koy defar, bàyyi woon na naan soow ndax wóoluwul gàtt bi rëcc na sàmm bi dugg ci toolu jàmbur lekk fa benn ngooñ. Maam Cheikh El Hadji Malick nee na mun naan ca meew ma, xamul nan la koy layee ci biir bàmmeel. Kon moom bàyyi woon na Yàlla xel. Al bankul islam yi nag, ñi ko Xaji Mansour waxe sànq ak gëstu yi ñu ci jot ak def kës néew, xam nañ ne ñi ngi koy doxal te teguwul ci riba, te riba moom baaxul. Sëriñ Hadi nee na moytul riba ci alal, riba dafay hayibal, soo moytuwul dana dal te kon nga nërmeelu. Yàlla nee na alladina la yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaanu min al mas. Nee na képp kuy dunde usure ak riba, boo bis booy dekk ci sa biir bàmmeel da ngay mel ne ku jinne sadd, da ngay say. Kon riba baaxul. Kon boog bu ñu ñëwee ànd ak banque boo xam ne mën nañoo financer projet bi te riba amu ci yoon, kon dañuy wax ne alhamdulillahi rabbil alamina.
Remboursement bi lépp financement bi tukkee ci centrale bi, cotisation yi ak subvention yi jóge ci mbokki taalibe yi.